Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Cheikh Omar Diagne ak ñenn ci waa Pastef ak ñenn sax ci waa askan wi. Xam ngeen Cheikh Omar Diagne, dama gis fan yi ñu bari ci waa Pastef yi di ko taf, di ko croix, di dal ci kawam, ndax yi muy wax jëmale ko ci premier ministre wala jëmale ko ci président, ñu ba ci ki yor ensemble bi El Malick Ndiaye, ba ci état bi daal, mën naa wax loolu daal, di ci jëmale ay kàddu, ñu taf ko nag di dal ci kawam. Yu mel nii nag daf fay jaaroon 2024 bi ñu génn, daf fay jaaroon. Cheikh Omar Diagne dafa jógoon di tooñ ñenn ci tarixa yi, waaye rawatina tarixa yoonu murit. Jamono yooyu muy tooñ nag, daanaka kenn xawu ko woon a jox benn itte, ndax booba ñun Cheikh Omar dañ koo jàppe woon rek koo xamante ni ku yaram wi neexul la, amaluñ ko benn solo. Lu nekk mu koy wax ba ñennat rek ñoo ko doon tontoog yooyu, waaye dëgg-dëgg nag kilifa yi ak ñenn jox nu ko woon benn itte. Ñu dem ba bi nu toogee, président Diomaye def ko ministre de conseil boo xamante ni day xëy ca palais ba guddi ak bëccëg. Mu génnaat ci jamono yooyu nag di wax ci yoonu murit ak mag ñi sax, di wax tooñ ne wax ci yoonu murit lu bare bare bari fële ci jumaa ja, siñu franc-maçon nga faak mbindum sëriñ bi dañ ko war a améliorer, yu bari dañ leen war a xoolaat, yu bari daal di ko wax, te booba mi ngi ci état bi. Ñu ne ah, ginnaaw nag léegi dafa nekk ci ron kilifteefu président, màggal Tuubaa jotit ñu wax ne dañ doon baaxoo bu màggal gi jotee ñu jox gan ñi ay otoog yooyu wala ay logement yoo xam ne dañ koy terale gan yi sëñ Tuubaa yi jóge bitim réew, nekk ay diplomate. Ñu wax yooyu, ñu ne Cheikh Omar moo ko gàntal. Loolu jàpp naa ko xam yoonu murit xam ne loolu du problème ci ñoom. Lu jëm ci wàllu finance moom amuñu ci problème, loolu moom amuñu ci benn problème. Ñu bare bare nag daal di jóg wax Cheikh Omar. Ñun jamono yooyu nag ñu ne comme Cheikh Omar dafa nekk ci ron kilifteefu Jomaay di xëy ca pale ba, bu tooñee nag, wax dëgg Yàlla nag état bi am na ci responsabilité, ndax benn ab ministre kenn mënu koo pelante rek daal di koy génn, rawatina kuy xëy pale. Kon léegi nan moo àtte ëffal suñ diggante, ñu àtte, ñu tekki ndomb ak tànkam, ñu mën ko yóbbu fa yoon di benn yoon di benn yoon àttenu. Mais loolu lépp ñu gaa yi génn, ñu Pastef yeeg ñenn ci patriote yeeg ñenn ci waxaabu yoon yi, déedéet, waaw, alali réew mi dañ ko yàq, xam nga loolu ñu fi fekkoon Cheikh Omar li mu def bu ko kenn kii, ñenn ñi àgg ci naa ko Jomaay bu ko def, boo defee pression nga daal di kii nii, bu ëllëgee boo falee keneen ñu daal di lay kii. Man leen ah, loolu de sëñ bi man te bu yàggut lu ko jiitu am na ko Jomaay fal fii, waa Pastef ñépp génn ne ko kooku naanam déedéet, daraan saaga Ousmane Sonko, kenn du ko fal, kenn du ko nangam, ba nu mujj kooka ñu falunu ko, ñu dindi ko. Ñun ñuy kaasle en tant que ay taalibe yoo xamante ni dañ leen a tooñ, laal seen Pastef, ñu ne déedéet. Léegi nag ñu ngi dikkaat léegi nag Cheikh Omar dikk di ñoom ñi doon wax loolu, léegi ñoo tomb nag di dal ci kaw Cheikh Omar. Ma ne leen Yàlla nag day àtte, Yàlla day àtte. Ñun biñ leen di wax ne leen Cheikh Omar danoo xam ne ab tooñkat la, ñu ne leen léegi Cheikh Omar ab tooñkat la, na ngeen ko jële fii.
Bu ngeen ko fi jëlewut tey, da ngeen ko fi jël ëllëg, ndax Cheikh Omar tooñkat la. Li muy wax ci Sëñ Tuubaa di ko wax, te ñun mën nañ koo fajal suñu bopp, li mu làqutu seen ginnaaw a tax. Ñu ne déedéet, dañ koo iñaane, dañoo bëgg a def règlement de compte, xam ne lan séq bokkut ak affaire état bi nangam, dañoo bëgg ñu wàcce ko. Ah, ñu toog tuuti, Cheikh Omar Diagne yaakaar naa ànd ak président dem ca affaire nu mu tuddee Caaroy 44, mu juyoo ceeg président, juyoo bu jéggi daye, te daa fekk bàyyi ba président def déclaration, mu daal di génn wax ne demeewul noonu, wax contre carré. Léegi nag mi ngi nii fi ñu toll, bis bu Yàlla xëy ci télévision yi lay xëy di dal ci kaw état bi, di dal ci kaw kii. Bi ñu waxee affaire caisse noire, mu ne caisse noire, waxuma la président wala premier assemblée am ko sax dafa jaaduwul am, waaw, premier ministre ak kii ak yooyu. Loolu nag wax dëgg Yàlla, waa Pastef yi génn nag di dal ci kawam. Te ñun bi ñuy dal ci kawam, da ngeen nu woon bu leen ko fi dale, bàyyi leen ko, da ngeen am règlement compte. Yéen seeni intérêt la nekk di jéem di menacer. Ñun suñuy pas-pas la doon menacer, di nu tooñ. Ñu ne woon kon nañ ko fi jëlee, ngeen ne déedéet. Kon kay wax dëgg Yàlla, àdduna li ñuy wax ne benn woykat doon wax ne lu waay fexeel bokki Sëriñ Tuubaa yi, bu dee safaan nga sol ko nib abbaaya. Waaye te yaakaar naa sol na ko, ñu bari sol ko. Cheikh Omar, booy xool da ngay xam ne nit la koo xamante ni du li ñuy wax ne diw ngeer mënu sàngut la, ngeer mënu sàngut. Ñun tooñ yu metti lan fi tooñ te teg ko fenn. Ñu ne ko na génn def pardonné, ñu xam ne lii mu def njuumte la, ñu kii ñu lànk, ñu bari ñu may ko doole. Boobu sax dina woon état bi ñoo nekk ci ginnaawam, ndax parce que bu doon murit yi ak murit yi rek, ndax bi mu fi songoog Cheikh Bara Ndiaye moo mujj jënd galaas comme nag. Te booba ñun ñëpp gis ngeen fii kilifa yi dëkk bi ñu ci bari génn def nu mu tudd conférence de presse ay yooni yoon, dem di marché ñi ñu leen kii leen. Léegi nag mbir maa ngi nii. Léegi Cheikh Omar du nit koo xamante ni ku nit ku ñuy jëflanteel leen. Boo xoolee sax moom ci boppam, da ngay yëg ne moom ci boppam bëggul boppam, ndax parce que damaa yëg ne jàpp naa ne ak njabootam, xaw ma wax nan ko waxuñu ko, ay famem yaakaar naa mere nañ ko fi ñu toll. Ndax nit koo xam yow da ngaa nekkoon kaso, ñu génne la kaso, amoo benn métier, yorunu la dara, xameewun la dara lu ci plateau yi. Tur wu ne nga tuddee nga ko sa bopp, professeur nangam ak seex ak nangam lu ne. Ah, nga xëy ñu jële la kaso, ñu yóbbu la biir palais, nga dem nekk fa, ñu jox la fa responsabilité. Weer wu dee ñu am lu la jox ngir mu dellu ci sa njaboot, nga mën cee yore sa njaboot, mën cee defar sa bopp, mën cee dimbale ay jàmbur sax, ay nit. Ku ne xam na ne pale ku fa nekk, wax dëgg Yàlla, buñ la fa jëloon sax ne la ñëwal di xëy di toog rek, loolu am na lum lay jural. Ñu jox la fa responsabilité, nga xëy xëy yàqal ko sa bopp. Yow kenn néew la programme yi ngay génn di wax, kenn wax loo wula ca, kenn def loo wula ca, nga génn sax di contrecarrer ña la fa teg. Kooku defe nga ne kooku sëñ bi ak lu mu néew néew la doon génn di dem sa njaboot, tey nga perte ko, tey xëyaat nekk ci télévision yeeg rajo yi di xëy di contrecarrer loo xam ne doo ci am benn ndam. Yàlla dafa moom àdduna te moo mën a àtte. Gis nga mbir mi bu àtte wut woon nag ñun ñii ak waa ñenn ci waa Pastef yi ak waxaabi yoone yi, ñu xam ne Yàlla moom da dëgg dëgg fan ko doon séentu, da mel ni dama Yàlla baal nekku fa. Yàlla du faral mukk kuy tooñ, Yàlla du faral mukk kuy tooñ. Te Cheikh Omar dafa tooñoon yoonu murit, tooñ ay yoon yu bari ci nangam, te booba dafa làqatoo woon seen doole, ndax ñun ba mu amut woon doole dañ ko jàppe woon nit ku yemba di ko amul benn xalaat, loolu lañ ko jàppe woon. Léegi nag su ma nee dikk nag léegi tey mu dikk nag saa bu xëyee ci plateau yi nekk ci diggante état bi di wax nangam ak di contrecarrer, yéen ñëpp ngeen génn tey. Kon nit ki su nekkee day xeex ay intérêt wala danoo laal pas-pasam tooñ ko, benn yow lenn nga mën a am, nga wax ne fayu leen lu toll ni lim leen tooñ, wala boog yow bu fekkee mënoo wax fayu leen tamit nga maandu ci, waaye yow nga dem contrecarrer mere ay nit rek dem faral ko ci. Tey mi ngi nii, tey léegi waxatul yoonu murit, waxatul kenn. Fan yi yéen a ngi ko gis muy jéem sax di effacé wu, di dem ci ñennat ci yoonu murit yi, di effacé wu lam nekkoon di ko jéem a kii. Tey nag mi ngi nii, yéen la wëlbatiku di xeex. Wala fii dañuy wax ne ku yar sam kuy yow lay njëkk a mbëkk. Te yii yëpp dañ leen ko daan wax ñun à simple. Cheikh Omar mënta yàqal yoonu murit dara, waaye nag di tooñ tooñ koo xam ne dafa làqatu ci ay kilifa, làqatu ci kaw état. Dinañ jéem a wax nag ne ko état bi mu làqatu ba tax mu ni tooñ, Léegi nanu état bi arbitré wala mu àtte nu wala mu jox nu ko ñun libéré nu ko ñu dem ci yoon. Tey nag Yàlla fayul nanu, léegi xeexatunu, léegi état bi lay xeex, ñi ko faloon léegi ñoom lay xeex di génne ay mbóot. Te ñun lim doon wax ci ñun doonu dëgg, xamu ci woon dara, xamu ci dara. Léegi nag lii muy wax, kenn mënta wax ne du dëgg, du dëgg, ndax nekkoon na ci biir état bi. Xaw ma yi muy wax dëgg la wala du dëgg, waaye nekkoon na ci. Segam la li mu xamul woon la doon wax di sos di wax nag, bu fekkee li muy wax nag fi ñu toll, mën na noo yaakaar ne am na ca xam-xam, ndax bu ci amul nekk lu mu néew néew nekk na fa ay guddi ak bëccëg yu mu xam dara ci biir état bi. Kon nag su génnee di wax, ñun duñ ko weddi, waaye dinañ duñ ko gëm, waaye dinañ wax ne Cheikh Omar daal Yàlla àtte nanu ak moom, àtte nanu baax. Àtte na tamit ñi nga xam ne dañ doon wax Cheikh Omar bu ko kenn dàq affaire murit yi dañoo bëgg, ndax parce que léegi affaire yooyu jeex fa, ay màggal ñu jël xaalis yi di ko jox nangam. Ñun màggal sëñ bi ñun danoo am problème. Yoonu murit ku leen di xeex ci lenn nga leen di xeex, waaye du doon wàllu finance, du doon beneen wàll, ndax wàll woowu moom Yàlla da leen koo jekkuloo moom. Bu fekkee jekku dañ koo jekku. Kuy jël fii ay alal di dimbali ay nen ñenn ci sénégalais yi néew doole, dimbali ba génne ko mu génn bitim réew, nga dimbali ay ñu néew doole foofu, kooku amoo problème mu lu la lun lay defal wala dara. Waaw, màggal yi fi am yëpp am nga dañ doon wax sax naa léegi màggal yi jeex na fa nangam. Màggal yi yu daan aw yëpp ak yi fi am, lan cey soxla mooy organisation la yoon wi amut, waaye lu jëm ci finance moom yaakaare wuñ ko ci kenn lu du taalibe. Kon mbir yi bu amatee ku nekk na ci yem fa mu ca war a yem, mooy boo tooñut yow sa yoon nekku ca, maandu ca, waaye bu ca dugg ngir en ay nit ak nangam. Tey yéen ñi ko doon défendre di ko wax tey mi ngi nii ngeen naa état bi nangam, tey mi ngi nii di wax yoo xamante ni yu garaaw la, ngeen génn di ko défendre. Comme nag nit ku nekk buñ laalee intérêt mu génn, kon buñ laalee sunu kii, waaye nan nu bàyyi lii moom mbirum Yàlla dëgg la. Ñu ngi taaw ñun duñ ci faral kenn, duñ faral Cheikh Omar, duñ leen faral, waaye dañuy toog rek di maandu ci ñun, ndax ñun wax dëgg Yàlla suñu yoon nekku ci, xamuñu ci dara. Léegi dañuy toog rek maandu ci. Waaw, ñun moom bokku noog ñi nga xam ne bi mu ñëwee dañoo faral Cheikh Omar. Ñun nag duñ faral Cheikh Omar, duñ contre ki, ñun dañ ciy maandu rek, ndax loolu lañ ci lislaam sant. Ñu ngi sant benn nit boo xamante ni dëgg-dëgg commentaire am yi waxtu nekk ak ñaan lay doon, muy ku ñuy wax Cheikh Sall. Ñu ngi ñaan Yàlla fay ko, xamuñu ko sax xam naa, waaye ñu ngi ñaan Yàlla fay ko yiw woowu munu yéene, Yàlla këpp ko ko, këppaat ko, xëppaat ko, xëppaat ko, tam bañ a dakk ba diirub jamono. Ñu ngi ko koy ñaanal. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, def nu may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxleeti si lépp lu jëm si sa bopp, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku du ca morom, ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy, wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci, na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak di dellu si. Ah, ma ni mbokk mi, taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.